Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement bu baax ci jàkkaarloo waat ak yéen fii nga xamante ni moom mooy le kër, moom mooy kër doyen des promoteurs Sidi Diakhaté Kabayeri. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko jox wàccuwaayam, mais également di ko ziar ci weeru koor wi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Di nuyu nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk fi nga xamante ni moom mooy salle bi ñëpp, di ci jiital rek sama papa Ahmed Ndiaye, Pambay ma koy nuyu, mais di nuyu assistance bi yëpp, caméraman yi maa ngi leen nuyu bu baax. Di wax rek ni ñi ngi ñëwaat ci face to face, muy jàkkaarloo ci diggante ay xale wala xas-xasloo, kenn ku ci nekk xas li nga xamante ni moom nga nar jëmale ci bis bi nga xamante ni mooy bis bu rëy bi nga xam ni moom la ñu war a amal fii nga xam ni moom mooy hippodrome Ndiaw Macodou, bu ñu korité ba pare, muy mois de mai ca jeexantal ba. Mbokk yi, ni nga xamante ni noonu laay def rek moom mooy ni ma doon faral di def, mooy bàyyi xale yi ñu nuyoo, présenté wu, bu ko defee kenn ku ci nekk rek mën a wax sa morom li nga xamante ni moom mooy yóbbante bi bu la bu combat, bu jour combat ba. Ki nga xam ne moom moo féete sama loxo ndeyjoor ci laay jiite, moom laay njëkkee, muy Nay Leer. Nay Leer, dama lay bàyyi rek nga nuyoo ak àddina, nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say soppe, nuyoo ak téléspectateurs yi. Nay Leer, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay baay. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di bëgg waa salle bi yëpp ñu fi nekk, sama papa yeeg sama mag yi, sama tons yi, maa ngi siyaar ñëpp, bëgg ñëpp, bëggee Pam Mbengue sama entraîneur, xam nga, incha allah waaw.
Jërëjëf, noonu la nuyoo. Karara Junior, maa ngi lay nuyu bu baax.
Auzu billahi mina seytaan rajim.
Karara 2 dimanche.
Maa ngi nuyu ñi saal bi ñëpp, di nuyu sama gaay yi ma àndal, ñoom am di ñoom Saliou Seexu yàlla bi, sama gaay yi, maa ngi leen bëgg bu wér, di nuyu waa Thiès yëpp, di ziare.
Waa, ci yow laay njëkkee sax, mooy xale bi nga xam ne moom ngay laaleel, muy Nay Leer. Lan yan kàddu nga koy yóbbante?
Nay Leer, aw ma yenn kàddu yu ma ko yónnee lu dul ñaanal ko yàlla mu am jàmm ba jour ba ñu bëre, incha allah ma daan ko, yàlla may ma ndam.
Foofu rek nga mën a yem ak moom, amoo lenn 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 loo ko mën a wax?
Foofu laa mën a yem ak moom, kii jërul wax ji bari. Incha allah.
Ñaanal ko wér, bu jour baa nga daan ko.
Bu jour baa ma daan ko, moom na ñëw rek bëri si. Bu ñëwee moom ma daan ko, incha allah.
Waaw, yow yaa li nga wax nga yaakaar ni na yomb?
Ah, dina yomb kay ci man bu soobee yàlla, incha allah.
Yow Nay Leer, ñoo ko déggandoo, nee na na nga am wér, bu jour baa nga ñëw mu daan la.
Kii daa xolle ay nenu baxalam dóor ko rek, biir bi xaw a funk mu ne fii di wax, mais yàlla nañu yàlla mu fekkee ak tal comme ni mu ko waxee, incha allahu rabbi, yàlla suturaal ma ci kawam ci kàttanu yàlla. Waaw, incha allah.
Li nga léeb laa xamul ban léeb la luy daa xoole ay nenu baxanal.
Kii ay nenu.
Dañoo bëgg ngeen wax bëre, xeex, dóor, jàppante, caxabal, nooju, loolu la ñuy wax, loolu mooy lan?
Incha allahu rabbi dina leer ci kàttanu yàlla bu jour ba soreetul, incha allah. Waaw, suñu fàllu rek, incha allah.
Léegi kon mën ngaa woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay jàppale ci combat bi.
Waaw, maa ngi woo soirée dépôt ba, maa ngi koy woo ci combat bi, chaque combat damay jàppale nice. Waaw, di woo fa ma jóge waa garage, maa ngi woo Soloof, maa ngi leen di woo Père Khalifa Diop ñoo jàpp ci combat bi. Waaw, di woo Xaadim, ñoom Xaadim ñëpp maa ngi leen di woo, di woo waa Daaru Salaam, na ñëpp génn jàppale waat seen doom comme ni ñu ko doon defee, incha allah, ci kàttanu yàlla.
Comme yéen ñemente woo leen a waxante dara kay, ngeen woote rek, wooteel yow comme moom ñu waaye yow ñeme nga ko sànni waa dee ni kàddu.
Bañ a ñemee sànni yeneen kàddu, kii daa gore rek mu naan ay xole ay nen baxal, kii di ragal, kii billaay wallaay boo xefee du ñëw. Man loolu donc moom métti ci làmb ji, boo xefee du ñëw.
Bu ñëwul moom maa ngi ànd jëli ko.
Billaay wallaay bu ñëwul këram laa koy fekk, dama lay jëli. Yow ragal nga, lu leer laa lay wax. Maa ngi woote nag, maa ngi woo Fallou Gueye Bambilor, di woo Abdou Ndiaye, di woo sama gaay ay Papa Naar, Ibou Diouf, gaay yëpp maa ngi leen di woo. Di woo ay ñoom xuya waa dëggal Fall ñëpp maa ngi leen di woo, di woo sama gaay ñëpp nañ ñëw ci combat bi. Ousseynou maa ngi lay woo, borom Mbuur maa ngi lay woo nga ñëw ci combat bi, nga jàpp ci bu baax a baax. Billaay walaay kii moom dama koy daan, barke maam Cheikh Fall.
Waaw, léegi foofu sax laay jeexalee. Nay Leer, dañoo bëgg yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy woo espoir, balaa grand combat bi di ñëw ngeen feesal stade bi del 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 del, ndax seeni supporters toll na noonu.
Noonu la demee sax, incha allah, ci kàttanu yàlla. Man mënuma wax, bàyyi ko muy wax rek, incha allah. Di woo 100% Laadum Daaru Salaam, dañoo sonn sama combat bi passé. Billaahi man damaa tiit sax niñ mobilisé.
Incha Allah rabbi woo waa Daaru Salaam ñëpp ñëpp maa leen di woo.
Jërëjëf, kon joxante leen loxo, photo de famille, bu ko defee rek ñu jàll ci leneen.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel saay su ne ci Dem TV, kon ni ma leen ko waxee rek, ndax digga bor la ñàkk koo def wor la. Tey ñu ngi fii ci kër Sidi Diakhaté di def émission bi nga xam ne mooy ëtt làmb, fas yéene cee dalal ñaar leader yi nga xam dañuy préparer combat bu mag a mag a mag a mag, nga xam ne Sidi Diakhaté moom moo ko tëgg. Dama leen ñu bàyyi ñu présenté seen bopp. Bopp ngay les nuyu naa la.
Naa la.
Ba yaa ngi am jàmm ak tawféex?
Maa ngi sant Yàlla suñu borom bu baax a baax.
Nan nga gisee combat bi nga xam ne Sidi Diakhaté promoteur mi ngi leen koy waajal?
Waaw, am kontaante rek, ànd ak suñu mbokk yi rek, xam nga, di ñaanal jàmm si biir réew mi rek, xam nga, di ñaanal sama adversaire jàmm tamit.
Baa ñeme nga li ngay def?
Man ragaluma.
Gaynde gi mbër la de.
Kii.
Ah.
La ñuy laaj ndax ñame na ma.
Ah, kon baax na. Ah, juyal naa la.
Waaw, maa lay fay soxna si yaa ngi Maa ngi sant bu baax a baax.
Baa yaa ngi am jàmm? Dégg nga sa adversaire lan la wax?
Kii laamu ji wax rek la jàmm.
Baadu.
Bu weesoo li muy def fii du ko def feneen. Waaw, maa ngi moom mu di lante pare dina comprendre.
Lan ngay wax say supporters?
Waaw, gars yi moom pare nan, mobilisation bi gars yëpp pare nan. Kii maa ngi moom gannaaw combat sax maa nekk mbooloo.
Fit gi mi ngi fi ak doole ji.
Lépp. Déggoo li ma la wax, Serif loolu laa dëkk, man dama ragal.
Doo ragal?
Waaw.
Ragal du jëm guy. Ah, kon neex na. Dégg nga li mu wax, lan nga koy tontu?
Kii dañ ko dégg ay micro rek muy wax. Billaay, kii du man ak moom sax. Wóor na Yàlla, grand combat bi bu ma jógee fii nii si grand combat balaa Reug Reug moo ma ñor si làmb. Te dama nekk sama bopp concerné ma sama bopp mbër daa nga nekk ma roi des arènes. Billaay, du kii de. Man sama bopp si Reug Reug laa ko xool, Reug Reug moo ma ñor si làmb, ndax moom la ñuy coow, moom la ñuy def kaa, kii def ma ko kaa si làmb, ki roy dàqal.
Baadu.
Billaay walaay.
Baadoo def départ gaynde arrivé muus.
Déedéet. Kii bu ma jógee contingent bi war a jógee Morolan ñëw fii nii, kii supporteram du ñu xas si stade bi.
Léegi lan nga wax say supporters yow?
Man sama supporter aw ma leneen lu mu leen wax, ndax pare nañu. Ñoom ñëpp promoteur bi lañ doon xaar, te promoteur bi validé nañ bés bi. Amatuñ leneen lu ñuy wax quoi, dañuy xaar bés bi ñëw rek.
Yow lan nga koy tontu yow?
Kii li may wax ak moom bariwul. Maa ngi moom bu jëflantee ba pare dina jël sama numéro woo ma. Ñoom ñëpp.
Baadu.
Waxuma la moom, mbëri nekk Morolan yëpp nan pare xaar jëm teeri xam ne man ñoom ñëpp mi ngi seen kaw.
Kon loo koy wax, ku ñime?
Ku ñeme na nga taxaw.
Ku ragal Yaa ngi ñëw.
na nga daw. Man maa ngi ñëw.
Waaw, dëgg ne kon sama gars yi ñu koy waxee rek. Léegi kan ngeen woo ñi nga xam ni bu ngeen amee combat ñoom ñooy taxaw di leen jàppale?
Non, damay woo monsieur le maire Morolan.
Monsieur le maire.
Maa ngi woo Daniel Mbaye, maa ngi woo sama bàjjen bu baax, maa ngi woo sama bàjjen, di woo sama gars yëpp ñëpp, ndax man xale laa, dama nekk si yoon di dem, dañ ma war a jàppale dooleel ma. Xale bu ndaw laa nekk, dama bu ma fenn. Man daal Morolan bi yëpp maa ngi leen di bëgg daal, xam nga, di woo képp kuy bëggee Bopp Gaynde rek, maa ngi lay ci woo si bés bi. Waaw.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Yow lan ngay wax ñi nga xam ñoom ñoo lay jàppale boo amee combat?
Waaw, maa ngi woo sama gars yëpp, di woo monsieur le maire Ousmane Sarr, di woo monsieur Moudou Khoule, di woo Mayo Diop, di woo ñi may jàppale sama combat yëpp. Dama ñëw fii def sama première sortie, ñëw sama dëkk, camion moo fi jóge dem, te képp ñëpp gis nañ mobilisation bi ni mel. Bu soobee Yàlla kii maa ko ëpp mbooloo 100 000 yoon, waxuma la moom sax, mais grand combat yu bëri fii, ñi bëri si lamb ji yëpp maa ëpp mbooloo, man gox moo ma topp.
Mais mun ngaa am mbooloo, mais est-ce que doole ji mi ngi fi?
Déggoo la ma la jëm téere, xanaa si laa déggoo jëm téere yow.
Ah, jëm téere.
Ñoom ñëpp après nañ comprendre, damaa nekk ci yoon, damay def moom mi du ma téye, billaa walaay taalaay.
Ah, kon dégg ngeen ko, ay xale lan, am nañ kàttan, am nañ doole, neen dañoo nekk ci yoon te kenn du leen téye. Kon dama leen ñu ñaanal Yàlla bis boobu Yàlla may leen ndam lu seddu gi, képp ku mu gën ci moom rek Yàlla na ko Yàlla jox ci barke Seydina Mohamed, Yàlla mën na lu ne. Maa ngi leen di jaajëfal.
Ngoog, jërë ngeen jëf, merci sama jigéen Siste Ñaaña, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax dalal ak jàmm. Gis ngeen ne rek loolu moom mooy parité, lu góor mën lu nekk jigéen mën na ko. Ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy ñetteelu combat bi, Akon bi nga xam ni moom mooy waree ci école de lutte Lamp Fall bu Medina Fall, wala école de lutte Omar Dikko du moins bu Medina Fall, ngeen baal ma, moo féete sama loxo càmmoñ. Malick Niang bi nga xam ne moom mooy waree Tiwaawoon féete sama loxo ndeyjoor. Ñaari mbër yi ni ma ko waxee woon léegi rek, ñoom ñaar ñoo war a xas-xasloo. Akon, comme yow yaa dëkk ci dëkk bi, yow laay bàyyi rek nga dalal Malick Niang. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay fay alaaj bu baax a baax a baax, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, di nuyu sama adversaire bu baax a baax a baax, di ko ñaan Yàlla rek Yàlla may ko fekke ak tal man àgg si bis ba ak jàmm. Kii nii moom taxuma sax jóg, barki Serigne Touba. Li nekk sama ginnaaw dafa bëri torop torop torop. Su ma jugee ñuy jug dafa bëri torop, ñuy sonni si man tamit dafa bëri torop. Thiès moo nekk sama ginnaaw.
Thiès moo nekk sa ginnaaw.
Ah, mais li nga da ngaa teel a dugg ci combat bi de, kii taxul a jóg, xoolaat nga waaj bu baax.
Barki Serigne Touba gi taxuma jóg. Li ne sama ginnaaw moo bëri, déggoo ma de. Ñi may jàppale bëri torop, bëri torop. Su yaboo mu waaj combat bi, maanaam lu ma jaral dafa bëri ba pare, ñi mu jaral ñeneen tam dafa bëri, dante du pour kii quoi maanaam.
Léegi kon yow moom daal ci gàttal moom bu arbitre sifflé noo koy def?
Na dëggal boppam rek.
Nga def lan?
Duma ko dumay metti, mu bañ ma duma waale supporter am sax, bàyyi ma waay.
Duma waa ji du yomb. Malick Niang, waa ji dig na la fi du may rëy, nuyool ba pare.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullu ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ñi teew ci salle bi ñëpp. Di nuyu sama doomu ndey Alelo, moom il est de Thiès quoi, maa ngi koy sant bu wér. Di nuyu waa Tivaouane gi ma jugee, di nuyu tamit waa Fass Ngom, sama dëkk Fass bu Alaaji Rawaan Ngom. Di ko nuyu moom it sama adversaire, di ko ñaanal Yàlla le jour ci Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, defal ko taysiir. Bu bis baa sama borom may ma ndam ci kawam, ma teel a libéré gars yi. Benn côté nag dégg naa ko mu ni naa waaj, man xale laa, ama fu may toog di waaj, pare naa bu yàgg. Non, diggante fii ak mois de mai pour man waaj xaju fii.
Waaj xajatu fi daal. Pare pare nga def.
Mbër day pare, ñun duñu waaj. Moom moo fi nekkuloon, moo bëgg a ñëw dabewaat, moom day waaj. Ñun ñu ngi fi tout le temps, ñun kuy dem fi nga ñuy bàyyi te kuy dikk fi nga ñuy fekk. On est toujours là. Lamb moo nu ñor te caaxaan taxunoo jóg, te ji aussi tamit caaxaan baaxul. Nee na day xeex, du ma ko wax dara, mais dama.
Moom koy waxul xeex, day xeex, dane da lay duma duma yu métti, bu say supporter amee lu ñuy wax sax mu boole leen ci duma yi.
Bu fekkee dégg-déggam sori na tuuti. Un seul demi-coup est 10 fois plus puissant qu'un crochet d'un boxeur poids lourd.
Loolu de moom ay tubaab la moom, doo ko tekki.
Déggoo ma de, sama benn kurfañ moo gën a diis 17 yoon boxeur poids lourd, te ma frappe est plus rapide qu'un battement de cils.
Waaw.
Dégguma de.
Saa ngi lay napp, mi ngi lay napp nag ci ay tubaab.
Non, dama ne kii nag bu jëm seeraas la. Maam rafet dee ñaaw ñaaw dee, kii jaru sax mu am béjjën, nag bu jëm seeraas moom combat bi lii rek la si am. Ñun ku pare. Yéen da ngeen gis ku pare xam ngeen ko, ku pare xam ngeen ko, n'est-ce pas?
Ah de, ñun koy pare gi moom ñu ngi koy xamee ca digg géew ba, yéen ñaar ñëpp nag.
Voilà, kii moom amul sax lu may wax ak moom comme noonu, sama adversaire la, xam nga jox naa ko cër. Xam la laa segg ak moom. Jour bi mu taxaw dëggal boppam.
Rek.
Ma duma ko dumay metti, daan ko jël bu rëy, dem sama yoon.
Malick Niang dana duppe boppam te nee na kuwam xaw ma lan ak lan ci français moo gën a diis, waaye jaare fa nuyoo tàggoowaale ak woo ñi ngay woo.
Waaw, maa ngi nuyu sama ñi nekk sama ginnaaw ñëpp, surtout sama boy yi may àndal. Xam nga di nuyu waa Kër Daago, waa Cité Lamine, am mana Fall googu noonu. Yaa ngi dégg ñëpp, di nuyu ñi nga xam te nii la ni jàpp sama combat trop trop, surtout sama patron muy grand Abdou Tall. Ko xaalis bu bëree bëree bëri lay ko di jox ma ko, xaalis bu bëri. Di sant grand Hamza, maa ngi koy sant bu baax moom tamit, sama grand la boo xam te ni.
Wax ak moom fee mu jàkkaarloo.
Waaw, maa ngi nuyu sax grand Hamza, di nuyu Abdou Tall bu baax a baax, sama patron, xaalis bu bëri léegi di jox ma ko, comprendre nga. Di nuyu booy ma àndal yëpp, di nuyu sama mafia bi ñoom ñëpp. Nee naa ni kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax, di ko ñaanal wér rek ba jour si incha allahu rabbi.
Malick aca.
Waaw, mais dara nan ko bàyyee wax ji rek, comme que nee na fii wax xaju fi. Pour man géew ba wax xaju fa de. Fi mu nekk nii fii.
Yow moom li nga wax mënoo koo passé, sa crochet frappe lourd gaaw lourd.
Jeex na.
Da nga ko mën a passé.
Amul c'est-à-dire nan ko bàyyi rek coow jubul. Mais bu weesoo loolu nag dañuy woo ñin war a woo, parce que ñun ay doomu Tivaouane lan, buñ jugee Tivaouane gépp dañuy jóg. Te aussi dafa am ñoom tamit dañoo boot suñu ginnaaw yaakaar ci ñun, mais dañuy njëkk a woo Diop Sy, le maire de Tivaouane. Diop Sy dañ koy woo parce que suñu combat da ciy jàpp, da ciy sonn. Diop Sy sport Tivaouane xaaru ci kenn, ñu ngi ko ci woo moom Diop Sy, le maire de Tivaouane. Ablaye Ndiaye Ngalgu, kooku amul c'est-à-dire la may wax, lu ma indi ci bolok da koy jënd. Daje naa fa ak sama père, mooy sama lépp. Campagne bi maa ngi ci ginnaaw ba affaire yi weesu, ak ñeneen ak ñeneen ñu ma mënta lim. Di woowaa Tivaouane gépp, bàyyuma kenn, xeebuma kenn nit. Na ñaan gi ñëw na waan, bëgguma dara am combat bi amul c'est-à-dire lañ may wax. Bul dem ba ñëw ñooñu noo c'est-à-dire 1 plus 1 égale 2, lu mu laaj ñu def ci. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo mbul ci tir combat bi mu ñëw jàpp ci contact bi, tir boobu ñoom ñëpp. Maa leen di sant bu baax. Équipe bi ma nekk ñoom seetaanuñ ma, maa fa gën a nekk booy, gën fa nekk tout tànk. Mel nu man Moom laa jàppee sama bopp.
Yow booy nga nii.
Yow ngay paa nga naan eh yow nga mën maa jur ngay paa.
Jërëjëf, yàlla naa nekk paa.
Kii ñoo ko dàq mobiliser foofu. Kii maam su yeexee tuuti stade, su ñëwee ay supporter su indee supporter, su ñëwee doo am fu ñu toog.
Léegi nag booy da ngeen fexe ba lillaay war a suuli li ngeen di wax ci ay mobilisation na ngeen ko def, li ngeen di wax ci bëre na ngeen ko def.
Mbërum làmb gaaw na ci xas-xas loo wax ba kii bu làmb jaa kenn du ko xàmmee. Mais supporters yi it na ngeen fexe ba nañ teel a ñëw, ñu def teel a duggi marché, teel a taal, teel a yàq. Agale léew ñu wàcc.
Waaw, noonu la rek. Di woo Abdou Samb dentiste, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di wax gars yi tamit, waaw, di sant sama coach Abdourahmane, di sant sama coach Demba Diallo, di sant sama coach Junior, parce que c'est grâce à lui suñ ma xoolee ba mën maa jox combat, donc ñoom la. Di wax nag xel day sakk te fàttee mag borom. Gars yi ku ci déggul sa bopp xamal ne Malick Niang fàttewu la. Xëy na nag mooy loolu noonu, des fois affaire yi temps bi du la ko may. Mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, woo naa ñëpp, di ñaan suñu borom mi maye ndam le jour ji, incha allahu taala, yàlla na ma yëkkati ci kanamu kii, may ma ndam lu sedd guy darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, comme Damay sant sama mafia T-Max yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
ñaar benn waaw mu gaaw.
Tey jii doon noonu ñëw sax def mobilisation, mais maa ngi leen jaroo, comprendre nga. Maa ngi woo sama mafia bi waa Ngent bu baax a baax a baax, chauffeur yëpp maa ngi leen woo, comme noonu ñu koy defee rek, ñëw ñu yëngal. Sama mafia jagartaay tamit maa ngi leen woo bu baax a baax a baax, parce que topp sama ginnaaw dafa bëri. Maa ngi leen woo jour ba ñu ñëw mobiliser bu baax, ñëw jàpp gan gi, libéré dem suñu yoon, nekk si leneen.
Jërëjëf, joxante leen loxo wala bu fekkee def ngeen ko.
Waaw, macha allah, kàddu yi am na solo. Sama grand frère Alaaji Moustapha nee naa mën a wax xam li ngay wax ak ko gën. Tey nag ñu ngi fii kër Sidi Diakhaté di def préparer combat bi nga xam bi nga am mois de mai, def face to face diggante ñaari mbër yi ma sekk, muy baax yaay ak yaroo baax. Sëñ bi si nuyu naa la.
Maa lay fay, soxna si.
Ba yaa ngi am jàmm tawfeex?
Ñu ngi sant yàlla bu baax, gërëm sëñ Tuubaa bu baax.
Nan ngay préparer sa combat?
Waaw, comme ni ñu doon pare rek, ñun moom pare nañ bu yàgg. Comme ni ko sa waay waxee léegi, mbër mu ndaw moom daa war a pare chaque jour.
Ba ñëwee nga sa adversaire?
Ñun ragaluñ kenn, suñu borom lañ ragal. Kon rek.
Am nga fit?
Loolu dafa leer.
Pare nga bu yàgg?
Ñun ban pare yàgg na, ñun amuñu ko ni ragal ci àdduna. Déedéet.
Sëñ bi nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm ak tawfeex?
Maa ngi sant yàlla bu wér.
Dégg nga sa adversaire li mu wax?
Dégg naa ko, waaw.
Yow lan nga koy tontu?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, képp ku fi toog, di sant promoteur bi Sidi Diakhaté, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di sant sama grand bi ma àndal nii Oussou, day sonn su man guddeeg bëccëg chaque jour. Ñun moom ay ndaw lañ, xëy na dañuy door a commencé nii, kon lu ñu war mooy liggéey rek, parce que ndaw moom boo nekk si dara na nga ko gëm te ñeme ko. Mais ñun moom yàlla dafa dogal ne loolu yëpp muy si ñun, dañu yoon ni nag yaakamti.
Kon lu ngay préparé sa combat bi nga xam ne mooy am mois de mai?
Non, ñun moom chaque jour dañuy pare, parce que ñun ay mbëru mbapat lañu. Mbapat bi xaarul kenn, saison bu tëjee dañuy entraîné, bu tëjee dañuy topp làmb ji rek di bëre di kii. Ñun moom chaque jour dañuy pare quoi.
Kon ñeme nga fa nga jëm te kenn du la gunge?
Loolu kay jarul nga koy laaj sax, parce que ñun dañuy yenu suñu saak dugg si àll bi, doo ànd ak kenn foo xam jëm. Loolu kay ku amul fit xanaa du ko def.
Kon ñeme nga ko lu àll bu lëndëm lëndëm da ngay xus jàll?
Déggoo ma de, man ndaw laa. Ndaw laa, damay door a commencé. Lii mooy sama premier combat, kon du ma ko fooyee. Sama bakkan laa ci teg, incha allah.
Lan nga koy tontu ci li mu wax?
Li mu wax dégg naa ko, jour combat bi rek la ñuy xaar. Mu dëggal boppam, ñu kon ne suñu liggéey.
Baa du bëre door nga koy def?
Leen jàngoon rek la ñuy tari.
Muy lan?
Lépp.
Ah.
Parce que pare nañ fépp.
Wóor nga sa bopp?
Liñ jàng rek la ñuy tari.
Léegi lan ngay wax say supporters yi nga xam ne ñoom dañuy préparer say combat?
Comme li ma leen doon wax rek. Teel a ñëw, teel a dagg bee, comme ni ko bee gars yi dañ koy jënd. Dañ koy jënd jox ko supporters yi. Ñoom bu bee ñëw, avant bee ñëw rek jënd nañ ko. Kon li ñuy ñaan mooy ñu yàlla dafa ñu jàmm ba jour bi. Combat bi passé gars yi jàppoon bari na trop. Mu mel ni monsieur le maire Talla Diagne, monsieur le maire Abdou Gningue ak association yi nekk foofu, cinq association yi nekk Diayane gépp, ak Ngagne Ndiaye, Ngagne Diagne, n'est-ce pas, Souleymane Diagne, Basirou Diagne, Sakane Diagne.
Léegi sa préparé combat kan ak kan ngay woo ñu dimbali la?
C'est ñoom laay woo nii.
Ah, ñoom ngay woo nii.
Ñoom laay woo nii, macha allah, mënuñu leen lim ñëpp, ku lim da ngay juum.
Dëgg la.
Mais Diagne gépp ñëpp si jàpp, ay góoro Diagne ñoom ñëpp si jàpp, ñoom lay, ñoom Serigne Jibi, mënuñu lim ñëpp kat. Cinq associations yi nekk Diagne gépp, ku nekk yëkk sa xaalis jox la ko, jox la ay car. Dakar fi ñu dëkk jox ñu fay car, Bambilor ñu jox ñu fa car. Amuñu seen fay, gars yi mënuñu leen fay. Li leen mën a fay mooy nekk ci géew bi bëre fu la fay rek jàpp daan.
Kon pare nga bu yàgg ni taxaw?
Ban pare moom yàgg na. Di nuyu Fallou Gueye, jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Ousmane Sarr, monsieur le maire Talla Diagne jàpp si bu baax a baax, jox ñu xaalis bu bëri, jox ñu ay car.
Géewaay ñoo ngi woo Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara.
Dana si jàpp. Caatu Njaago Paris da siy jàpp. Géem da siy jàpp. Lazare da siy jàpp. Ñoom ñëpp dañ siy jàpp, ñoom ñoo ngi Paris. Combat bi paas xaalis bu bari leen ma may.
Macha Allah.
Combat bi paas yàlla xam nañ dañ see jàpp, jox ma xaalis bu bëree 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 bëri. Fayal supporters yi ñu ñëw stade yëngal, ñoom xam nañ si dara.
Macha Allah, kàddu yi am na solo.
Ñu nag maa ngi woo ñëpp, di waat ñëpp ñu mobiliser, gën a mobiliser waat, ñëwaat gën a defaraat toogaay, jàpp sa waay defaral ko ñibbi kàddu suñu borom.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Yow lan ngay wax ci moom? Lan la wax moom? Moo ngi woo ay nitam. Yow kan ak kan ngay woo pour mu jàppale la sa combat bi?
Waaw, ñu may woo mooy maay sant sama coach su Ndiak Sarr, di sant Biram Ñing sama ménagère, Assane maa ngi koy sant, di sant gaa yëpp, Ousseynou ak Assane Ngoundiane sant naa leen, Ndiaga Bandi, di woo waa Ngoundiane gi yëpp, bàyyuma kenn, mais Mbaye Dione maa la ci woo bu baax a baax a baax, di ci woo Assane Sène, di ci woo ñëpp daal ñu ma ci jàppale, di woo waa Rue 15 Medina gu ma dëkk ak ñi ma dëkkal foofu nekk, vraiment ay nit ñu baax lañ, dañ may jàppale guddeeg bëccëg, aw ma seen fay. Di woo waa Ngoundiane yëpp, xam ne seen doom mooy bëri, ñu jàppale ma bu baax a baax a baax. Waaw, ñun moom lu ñu war ñuy ci, lu ñu war ñuy ci quoi, parce que chaque jour dañuy pare, comme ni ma ko waxee léegi rek, bëre moom xëy na liñ ci jàng bareetul quoi, parce que mbapat daa ëpp lu ne. Vraiment maay sant Ngoundiane bi yëpp daal, bàyyi ma kenn, surtout ma jaag, maa leen di sant bu baax, di leen woo ci combat bi, ñu jàppale ma, ma ñëw daan grand bi, loolu laa bëgg.
Ah, macha Allah, kàddu yi am na solo. Mën a waaxu xam fa ngay jëm ko gën. Baax yaax la, baax yaay la ak nay neex.
Yaay bu jaayaan.
Bu jaayaan ak nay neex. Kon ñu ngi leen ñuy jox rendez-vous mois de mai incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla nañ ca Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo. Ñi ngi fii ci kër Père Sidi Diakhaté, Sidi Diakhaté production. Ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Ñi ngi fii ci signature de contrat. Gis ngeen, wax naa leen ko, nee naa leen Père Sidi heure bu aayee rek nga xam ni aay na, ndax buñ ne leen tëggal na leen Ousmane Gandigal, ndaanaan la, kenn ku ne gis na lim def Thiès. Kan la ko booleel? Booy Jaxaaw. Waaye mu teg ci combat bu am solo diggante Amdi Nogay ak Mor Sarr. Yaakaar naa loolu rek doy na grand combat. Waaye Père Sidi Diakhaté, lii rek boo ñu ko tëggaloon grand combat, amateur yi ñëw, parce que Ziggy Marley kenn ku ne xam na ko, ndaanaan la, li mu def ci làmb. Ziggy Marley ngeen gis ko bi mu fiy mujj a bëreel, kan la fi bëreel? Mbisaan Jonn, daan ko jël bu rëy, dem jël la joor daan ko. Benn defet la fi am ci carrière am, minaas bu ngeexoo moo ko daan. Bu bëre feek Modou Anta daan ko. Mais ñaar ñi dafa am benn combat bu leen boole, muy Modou Anta numéro 2. Kii mooy mal mooy Laay Dragon. Laay gis ngeen ko combat am jël bu rëy bi mu fi daan Marley, mu jóge ca jël Caatu Ama, benn defet la am ci carrière am, Caatu Ama moo ko daan. Combat bu mujj mu bëreek Modou Anta, ñoom ñaar ñu mat si niil. Mais nee naa leen ñoom ñaar moo leen boole seen carrière, moo tax seen combat am. Mais bala ñoo sor rek dañuy bàyyi Ziggy Marley mu nuyoo. Ziggy, maa ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum Kara, ñu lay ziar, di nuyu waa salle bi yëpp, di rafetlu jotaay bi, di nuyu Sidi Diakhaté le promoteur. Xam nga ndax lu bare moom suñu combat moo koy tëgg, te am na yëg-yëg yi si doomu aadama, ndax ñu bare moo leen di wutal combat tamit, moo leen di ñaax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér. Yaa ngi dégg, di ñaanal waa ñi salle bi ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm. Waaw, loolu laa amoon la kàddu yu njëkk yi.
Laay.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku fi toog, di nuyu kilifa yi, di nuyu suñu grand yi, di la nuyu yow mi, di nuyu ñëpp, di sant Père Sidi tamit, ah, di nuyu ñi ma àndal, mooy xaalis, di nuyu sama adversaire ak ñu ma àndal.
Muy combat bu am solo di am ci mois de mai. Père Sidi Diakhaté nee naa leen déwénal la ñu indil ku korte ba pare non di nga seetaan combat yu neex. Ziggy Marley, ñu gis sa combat bu mujj nga ñëw bëreeg Lat Dior, bëreeg combat bu doy waar. Est-ce que mën nañ koo xaaraat ci sa diggante ak Laay Dragon?
Waaw, dëggantaan mën nañ si xaaral combat bu dàq boobu sax, ndax kii ndaanaan la, champion la, dafa ñeme. Te man dama bëgg mbër mu ñeme bu imposé.
Mais dafa mel ni seen combat bu mujj yéen a bokk même façon bu ngeen mujj a bëreel, parce que kii yow décision arbitre lañ la joxe victoire, moom dafa mat si nii.
Waaw, dëggantaan làmb daa am foo xam ne dafa tolloo maam li may wax saa yeneen mbëri du ñu ñàkk a mën a bëri de, mbëri ñoo dul nangu, mais promoteur bëgg na di tëgg mbëri, mais da ngay dem si mbër ni ko jox ma diw, ma naan maag diw maa ko raw, làmb tollootul niveau boobu.
Kon da ngaa yaakaar ne waroo woon a bëree kii?
Non, war naa bëre moom comme yeneen mbëri, moo tax ma sànni ko comme appel boobu. Yaa ngi dégg, mais du kii quoi.
War naa bëre moom, war naa bëre keneen ku dul moom. Man sama financier pam grand Pambay ku ma jox pare naa.
Xam nga Laye Drago?
Non, xam naa ko nii rek.
Borom fecc mu neex.
Dëggantaan moom day ambiance.
Borom bëre bu rëy bi.
Non, champion la. Man du ma bëreeg loko. Kara, man lu métti lay wut. Dama dégg benn waaye nee na examen suñu la tëbalee, soo demee ba dëj jëpp ga daan la jox leçon yow loolu tari. Man bëgguma loolu, dama bëgg lu métti. Man su ma xamoon tàngul kon du ma ko jël. Man loolu laa bëgg, làmba ji métti. Moom champion la, du daw. Soo ko téyee day bëri.
Dinañ ci ñëwaat. Laye Drago.
Kara Kara.
Borom soow mi.
Kara, saa yi seetaan na ma de, saa yi seetaan na ma de, saa yi xorom ma de. Waaye nag noonu la nag, ndax làmb la rek la, kaf ak ree la. Waaw, ndax parce que lu ñu naan làmb moom ñaara koy def. Su kenn taxawee rek, comme côté bu mu waxee, bëri bi da gaaw a feeñ. Te làmb moom dinaa boo demee bay ragal rek mbaa nga am looy calculer rek, barke Sëriñ Bamba tikkal sa ngemb te ko fële.
Gars yi nee nañ ba nga dalee bëre ba léegi yaa ngi doog a jël adversaire.
Yow sànq wax nga ko, man la mu mujjee daan fii nii, def naa maa ko fi njëkk a maa ko fi njëkk a daan.
Maale bu Kër Matar.
Waaw, maa ko fi njëkk a daan. Te yaa ngi gis saa bu jàppee du ko sama grand bi di waxee, saa bu jàppee gars yi loxo dem gémmiñ, te moo ko fi jàppee gis nga ma ko def. Làmb rek la.
Kii moo daan bisaan jon de.
Waa tamit d'accord, da koo war a daan. Da koo war a daan de, su ko waroon daan wallaahi du ko daan, ndax ko mu jàppee mu anta suñu borom noonu la tuddoon victoire bi. Yaa may déglu, ma jàppee mu daan may bëree moom tamit, ñëpp gis nañ làmb ji na ma fa demee, kenn mënu ma fa ñàkk jom. Bëri nañ, def nañ lépp, wane tamit li nga xam ne ñun moo ñu fi indi. Man loolu laa gëm, man làmb laa gëm, si laay nekk. Yaa may déglu, amul lu may calculer ak lu may am xel ñaar. Ku ma xas ba ni man lu ma waxoon rek koroog plateau ba teral, su ma nee la adversaire bii nii damaa bëgg a bëree ak moom si kàttan suñu borom, for force damay bëree ak moom.
Te kii da ngaa pare woon.
Te waxaat naa la ko, dégg lu ma la wax de, loolu xëy na ay wax la leen, mais ku ma simle bi damay bëree ak yow. Boo tëddoon nelaw di tëddi na yaakaar doo lekk sama avance, par force dinañ la yee tap tap la sama avance ak nii sa bopp la, te di nga bëre ak man.
Est-ce que li nga ambiance contre Modou Anta mën nañ koo xaar sa diggante ak Ziggy Marley?
Yow xam nga ma, yow loolu moom dépp xam nañu ma. Man moom def naa ni moom dañ ma koy baaxee reetaan ambiance. Man loolu laa jàppee làmbu kafree la, ambiance béggee promoteur bi kontaan.
Mën na cee xaar xeex bu bari.
Waaye lépp loo si xalaat rek, ndax adversaire bi gisoo ko ak adversaire bi gisoo ko maa moom nii, xam nga day neex, bëre bi day neexee ba day neex te day xeex. Te man loolu laa bëgg, moo ko wax nag ne mbër mu ñëwee xëy na sax damay góorgóorlu noonu sax, mais tapet laa de, ñemee wëree. Mais dama ni la comme ni nga waxee rek, bu taxawee moom la nga gis làmb ju neex. Man damaa bëgg mbër muy bëre di ambiance, ne ko mu dem jàng ambiance bu neex, loolu laa bëgg ñu indi ko sa làmb ja.
Ziggy Marley borom Fass.
Waaw, dëggantaan bàyyi Kara, waaw, li mu wax nii rafet na, mais làmb moo ko otaayam la, am na aller am na retour. Moom naa ko bàyyi ambiance bi, man ma jël digg géew bi. Di nga dégg fa ma waxee.
Est-ce que dina la ko nangoo bàyyi?
Non, man na ne mënu jël ñaar yëpp, daa xam ambiance gars yi bëgg ko jël biir géew bi, loolu day metti. Moom du ko nangu sax, moom la jël ambiance bi bàyyi ma digg géew bi.
Mën na cee xaar xeex bu bari tey.
Kara, yow xam nga ne man sama làmb su ma xeexoo sax du ma nekk. Déggoo ma de, yow ñëw nga jogo.
Ñëw naa jogo.
Ji nga.
Seetaan la sa diggante ak ndaraan gi.
Waaw, ji nga la fa am. Te ndaraan gi jëlee na trois fois dem Dakar, benn bi la ñàkk. Man dama rampe Fass tunda woowu soogaa ñëw fii. Xëy na nag gaayen oto moom suy daw moom ba sa kanam moom ngay kolosone, mais bi si ginnaaw xëy na yoonu ndaw du gaaw, moo tax ñuy def temps temp temp.
Lan ngay wax sponsor bi nga sol, assurance?
Waaw, assurance gaayen, waaw, mu taxaw kii accompagner Sidi Diakhaté, ndax sponsor dañu war a dellu su làmb, xam nga làmb am doole, xam nga tamit ñu mën a ñun tamit ñu mën si gis suñu bopp. Yaa ngi dégg, loolu laay wax, mais laay daal moom na bàyyi xel ne am na combat de.
Naa la bàyyi kon nga woo ñi lay jàppale ak supporter yi.
Waaw, maa ngi woo waa Fass Boye yëpp, waa Liit, waa Jogo Kaw, waa Dawda Fall, waa Ndiob, waa Mbaya, yaa ngi dégg, waa Calla, yaa ngi dégg, waa Jëlal Pël, waa Mbaal Sànni, waa Géro, yaa ngi dégg, waa Jëlal Olof, waa Njar, yaa ngi dégg, waa Njóobeen, waa Pout, waa Kayar. Maa ngi woo ñu ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Tamit di sant Modou Fall, maa ngi sant bu baax. Maa ngi sant Xomey ma nga Europe. Maa ngi sant Iba Ndaw coxasi, day jàpp sama combat bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi maa ngi sant Alpha, benn gaan bu may bokkal job, moom damay jàppale du lu combat, damay jàppale lu bëree bare bare. Yaa ngi di sant sama kii Abdou Diagne 37 dama gunge si ak Baye Faye Mele, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Waa di woo ñëpp, di sant Mbay Seck, maa ngi sant Koutaay Gueye, fii la dëkk fii Kees, maa ngi sant tamit mu jàpp si combat bu baax ak mafia Sike Mara bi yëpp ñu jàpp si combat bi. Yaa ngi dégg, maa ngi sant samay waajur tamit ñu dolli ma ñaan. Yaa ngi dégg, ñu ñëw daan si jàmm ñibbiwaat Fass Boye. Kara, man teguma fii sama bët, ñu bàyyi xel loolu. Mais am na combat nag dafa yóbbaale.
Laay Sigi woote na de.
Ah Ziggy ah, ñu xam rek lay woo de, waaye damaa fàttee woo, mu ne damaa woo ma jàpp si combat am de.
Ah, woote na daal en tout cas.
Waaw, moom ñu mu xam lay woo rek.
Defe naa ne ki nga xam rek ngay woo, ki nga xamul doo ko woo. Man dama koy woo, moom laa njëkk ko woo mu jàpp sama combat. Xam nga di woo ñëpp ñu may jàppale. Te mu ngi wax benn wax naa am naa combat. Su ma leerul woon du combat ko du ma ko jël. Te su ma leeroon moom du mbër tamit du ma ko jël. Kon mbër la moo tax man ma jël ko pour bëre ak moom. Lamb moom lii rek la. Da ngay bëre daan mbaa nga daanu mar nga match niil. Waaw, ndax promoteur fay ñu ñëw stade ba nekk fay di fecc rek jëmale suba après ñibbi dem suñu kër.
Lan ngay wax sponsor bi nga sol, Madar?
Waaw, sponsor moom nu ma koy sant di ko gërëm. Madaar moom defe naa ne moom ba fi amee ba léegi defe naa ne lu setal si la bokk. Te defe naa ne Madaar moom mook Sidi Père Sidi dañoo yàgg. Kon defe naa ne moom couleur bu yàgg la. Kon tey ñun tey ba nee ba di ko sol rek lépp rek dañ ko santee Sidi rek. Nu ma waral lépp tey ba tey ba ñuy sañse nii xam nga dafa war a rafet tuuti. Waaw, kon lépp moom la.
Lan ngay wax ñi lay jàppale ci bis bi?
Waaw, ñu may jàppale damay woo waa Cité Senghor, ah waa Cité Senghor, waa Cité Lamine, ñëpp aw ma seen fay. Di woo sama leader bi nga xam ne moom laa àndal mooy Abdoulaye Touré. Di ko woo pour mu jàpp sama combat bi. Di woo Demba Niang, di woo tamit dëkk yi may jàppale. Waa di wax di woo waa Diofior, xam nga waa Joal, waa Casamance, xam nga dëkk yi may jàppale yëpp, Canaba, ku jaajeen ñëpp ba Tivaouane ba Ndiobène, maa ngi leen nit woo ñoom ñëpp ñu jàpp sama combat. Ñi nga xam ne ñu def comme ni ñu ko doon defee rek. Waaw, jaar jàll rek xool leneen. Di sant tamit sama écurie Palandi Ndiamé, aw ma seen fay. Maa fa gën a doon booy, waaye su ma amee combat day mel ni maa fa mooy loolu de, maa fa gën a inspiré. Te loolu dañu maa bëgg rek te yàlla tax. Di sant sama coach bi nga àndal mooy xaali. Di sant sama coach tamit Pape Sow métro ak Père Pambay, maa ngi koy bëgg a baax di ko nuyu, di ko sant, di nuyu sama grand Moudou Seck tamit encore, di ko bëggee wér wér wér.
Ñu bàyyi ngeen def photo de famille.
Waaw, loolu mën naa ne.
Ngeen jëf mbokk yi, ba léegi rek gis ngeen ñi ngi ci signature contrat bi, ñi ngi fii kër Sidi Diakhaté, Sidi Diakhaté production. Combat bi jëm mois de mai, mu am combat bu am solo tamit bu ci taxawaat, muy diggante Malick Niang di xale di ndaana nekk ci làmb. Gis ngeen carrière am bépp benn défaite la ci am moom Malick Niang. Kan la war a dajal? Doomu Taset. Combat bi nag nee naa leen combat bu yàgg la woon, mais doomu Taset dafa blessé woon bay doog a tanewaat. Combat bi nii ñu doog koo jàppaat, mu war a dox ci diggante doomu Taset ak Malick Niang bu Tiwaawoon. Malick Niang, maa lay nuyu.
Waaw, auzu billah ina waani yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ma sant yàlla di julli si yonante bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee ak bépp waajur, di nuyu ñi fi teew ñëpp, wasalaam.
Doomu Taset, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax. Waaw, maa ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Taset, di nuyu waa Tëngéej bu baax a baax. Waaw, di nuyu monsieur le maire bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Garas Kër Massar bu baax a baax it, waaw.
Gis ngeen ñaari mbër yi noonu lañ nuyoo, muy doomu Taset ak Malick Niang bu Tiwaawoon. Malick Niang bu Tiwaawoon, combat bi du combat boo xam ne combat bu yàgg la woon, ñu jàppoon ko. Ngeen demoon ba waroon a bëri ci diggante Alaaji Gaynde ak Building, sa adversaire blessé woon, mais léegi nee na wér na ci jàmm, ñëw pour remplir contrat bi. Lan ngay wax sa adversaire? Te Père Sidi nee na woo nga ko téléphone, am loo ko yóbbante ci doomu Taset, loolu lan la?
Waaw, ginnaaw damay nuyu Tiwaawan gi ma jógee, di nuyu ñëpp, di nuyu sama gaay yi ma àndal, ay mbisaan caatu ama l'enfant de Kër Baba, gaay yëpp maa leen di bëggee. Yaa ngi dégg kii li ma wax Père Sidi mooy leen la li ma met si làmb yëpp moo ma ko teg.
Kii nii.
Waaw, damay xale bu ndaw entraîné ñëw signature, mu gis li ma indi, mu ruux delloo avance bi ba tey, mais la fi newoon rek moo fi nekk.
Xanaa xooloo doomu Taset mi.
Lijjantiwu ma ko, kii mbuula ko gën a danger biir Thiès dañ koy teggi te moom la ñuy kontaagal.
Yow foofu nga wékk ba war yaakaar ni maanaam dalaa ñimiwut.
Ak gëm sama bopp.
Doomu Taset. Dégg nga Malick Niang li mu wax?
Dégg naa ko bu baax.
Kii nag joxu la cër.
Non, dina ma ko jox bu jour ba. Du ma ko jox fii nii, mais bu jour ba dina ma jox li ma moom.
Kii lan la xool cee ba yow ba war laa yab?
Non, waruma yàpp. Nit ñee fi ne rek, mais bu ñu wéetee ma ak moom, non kii père du ma yàpp. Man li ma la wax lu leer la. Yàlla xamal kii naa ko yenn lu métti. Masala nag combat bi amoon na jafe-jafe quoi, mais bi ko père kii yàlla te ñu combat bi taxawaat nii, parce que man yàgg naa pare. Saa su ne nee naa leen pare naa, ñu ne ma sa adversaire neen parewul, mais néega ni fekkoon na ñu ngi ci leneen, mais xëy nag yàlla loolu moo neex yàlla.
Nee na da ngaa gis ay vidéo am entraînement moo tax nga delloo avance ni da ngaa blessé.
Kii sëñ bi kii tollu ma nii, yàlla xam na ne fii nii tollu ma nii. Billaahi wallaahi, kii ñi may daan du kii moo may téye.
Seen contrat bu mujj, signature contrat bu mujj, mu xool ne leen la mag nga.
Non, moo day wax rek. Waaw, ba jour ba mag ak xale du nee na xale la moom, man mag laa, maa ngi koy xaar ba jour ba. Salaat bu ñu jàppante dina am xale xale wala mag am na fi. Kii maguma ko père.
Malick Niang wuy.
Kii waxi ragal lay wax.
Ngi lay wax naan la père kii mën na laa jur, wóor na Serigne Touba.
Da ngaa yaakaar daati.
Kii ñemewuma, bu ma arbitre sifflé dama koy lekk, moom xam na loolu. Ñamay kontaagal duñ ay moroomam. Turbo Pele kan moo ko dàq bëre? Mbul kan moo ko dàq bëre? Ñooñu laay kontaagal.
Jàkkaarloo caméra yi.
Kii du man sax ak moom.
Bii mooy sa ñaata combat?
Lu ma teg si lu ma met si làmb moom moo ma ko teg, ndax moo ma téye ba fii, te ku ne xam na Père Sidi ni mu fa demee. Mais su ma la jàppee di nga xam lépp dëgg la.
Waa ji non père, dama kaa tàmm ci wax rek, loolu waxin la, dama kaa tàmm quoi.
Nee na da ngaa tiit nag.
Man ku ma gis mën naa la, ku ma gis mën naa la ne père, loolu moom ñëpp xamee nañ ma ko quoi.
Jàkkaarloo caméra yi.
Mais kii li muy wax nii, Yàlla xam ne mu jour ba dinaa ko def lu métti.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama sixième combat.
Ñaata victoire?
Cinq victoire, quatre victoire, benn défaite la am. Kii nii benn combat la am. Kii mënumaa téye, li ma la wax du deñ père. Kii mënumaa téye, mu naan ay dangaa téye. Yow da nga maa mën, yow sëñ bi da nga maa mën a yëngal. Kii mënumaa yëngal.
Waaye kii warul kii.
Waaye yow kii man ñi may kontaagal, yow sëñ bi yow. Billaay bu doon tey nii ma defal la bagage.
Malick Niang. Malick Niang.
Am naa quatre combats, benn défaite.
Waaye yow amul benn quatre combat, benn combat nga am.
Bolo écrit Balla Gaye moo ma daan fii biir Thiès.
Bolo. Jàkkaarloo caméra yi waaw.
Boobu ba tey bëréewu ma ndax moom moo ñëw signature ginnaaw suba la combat bi mu ruux.
Amul, day wax lu ko ne. Kii day wax lu ko ne, benn combat la am bi ñuy signé.
Billaay bu ma la jàppee maa la mën, maa la pour doole.
Yow Yàlla xam na ne da ngay wax lu la ne.
Yow màgget nga, da ngaa màgget, barke Serigne Touba da ngaa màgget.
Da billahi wallahi su ma la téye di nga xam yow da nga am doole nga naan man xale laa.
Xale bu ndaw laa, li may lekk lekk ko, li may naan naanoo ko. Barke Serigne Touba Mbacke doo benn dërëm.
Yow ana xale bi? Yow da ngay xale.
Xool ma, yow ngay màgget.
Waaw, bàyyi ba suur ba. Doo dee nga xale nga.
Yow boo doon bëyee da nga may taawloo, boo doon bëyee da nga may taawloo.
Déggoo li ma la wax. Billaahi wallaahi yow xamoo ma, mais am na ñi ma xam biir Thiès.
Nga am ay nii, yow yaa ma xamul. Yow dama lay lekk comme ndoxu naan laa lay def nga ama nii.
Da nga may laaj ñi ne biir Thiès. Kii benn combat la am. Benn combat nga am, benn défaite.
Quatre combats laa am, musuma laa seetaan ngay nefi di ndellu.
Amoo benn quatre combat.
Bu ma la jàppee ma lay lekk.
Amoo benn quatre combat. Dugal sama dugal ci YouTube bi nga ne man ay nii.
Waaye may ma nga ma dugal sama, da ngay ñëw këram nga ama c'est-à-dire.
Yow naa la def lu miti.
Waaw, bàyyi si
Bu yeboo nga yaru, boo yaroo naa la def ndànk, mais boo reeyoo naa la def lu miti.
yow ñime woo war na Serigne Touba ñime woo, ragal nga sa bëti ragal yi nga ama nii.
Fa laa yem ak yow. Kan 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 kan
Bari si la ma lay lekk ngay
kan ka ragal ci Seydina Mohamed.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ñaari mbër yi ni ñu waxee.
Yow naa teg lu miti yow.
Muy doomu Tassette Malick Niang.
ñime woo booy
Yow
Malick Niang.
fi may dugg boo fa duggee doo
mi waaye da ngay mbër nga naan man yow ngay jaaytaar, yow doo mbër, yow mi doo
waaw baax na, naa la
Doomu Tassette,
mbër.
lekk nga xam.
naa la bàyyi nga woote.
Ragal nga, ragal nga. Lu tax nga delloo avance?
Naa la bàyyi nga woote.
Lu tax nga delloo avance? Ragal nga, moo tax nga daw combat bi.
Kan moo tax, kan moo delloo avance?
Waroon nañoo bëre bu yàgg nga daw.
Kan moo delloo avance?
Yow yaa delloo avance. Man Aliou Cissé ma lay lekk laa, musoo pere, musoo pere.
Yow ba tey ñu ne pare naa si pare naan man tey suba tey ne tey suba.
Jàkkaarloo
Yow yaa daw,
Yow bu
leen ak caméra yi,
musoo pere laa.
doon tey jii ma daan la, bu
jàkkaarloo leen ak caméra yi.
Ragal nga, ragal nga.
doon tey jii ma daan la nii, bu doon tey nii
Boo ma jàppee ma lay lekk.
Taxawal nii,
Yow
nii ma daan la nii.
taxawal.
Maa man say
xam nga ma nga ne da ngaa mën a daan.
Malick Niang.
Yow ku la mag sut la mënu
yow da ngay mbër, yow doo mbër, yow
Malick, taxawal nii.
laa daan, loolu nga foog.
doo mbër.
Waa, taxawal nii.
Du ma mbër nga daw ma, loo may dawee?
Billa kan moo la daw?
Lu ma merci lamb yaa ma ko teg, yaa ma téye ba fii.
Waaye yow demal nga yow am na li may kii ci yow.
Waroon naa laa defar dem bu yàgg nga ama nii. Waaw, mais ma jàmm waaye booy.
Malick Niang.
Billahi su ma naree jàkkaarloo sama fit bi naan ni Yàlla na ma Yàlla.
Waaw baax na. Barke
Naa la bàyyi nga woote.
Yow mi li
Serigne Touba biñ signature da ngaa ruux.
Taxawal nii.
Fi nga taxaw sax da ngaa waay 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 bàyyi ma nga ama nii.
waaye da ngay mbër yow bisaan mais mool na jëlal kii, yow ngay tapet, yow da nga ngay tapet.
Misaan man, misaan man, misaan man, loolu boo si dugal man ak yow la, man ak yow la.
Bisaan mii mool na jëlal kii, kii tapet la, kii tapet la.
Mbisaan demul ca géew ba de.
Ñemewuma bi ma taxawee ñemewuma.
Nga tegale ñëw fii taxaw, bu ma la jàppee di nga xam.
Mbisaan demul ca géew ba de.
Déggoo ne newul ci géew ko, mais tapet la. Biñ taxawee ñemewumaa jël.
Misaan daa am bisam, maam sama bis, man maay dugg sa géew ba ñëw ngembu ànd ak ñi ma àndal.
Bi ma taxawee ñemewumaa jël. Bisaan ne ko naan jël kii jëlal kee, ngay ragal nga naan man nii ah foofu lañ waxee ragal.
Léegi lu tax nga ruux? Lu tax nga ruux? Yow combat boobu ñëw nga stade ngay ruux nga ama c'est-à-dire dama lay lekk, man dama lay lekk laa la wax nga am ay c'est-à-dire.
Yow naan def lu miti, yow da ngaa bari wax fii, mais xaaral ba jour ba, jour ba laa lay xaar.
Non.
Grand combat bi sax combat bi moo koy daal ku yéex dama lay lekk.
Gat bi kan koy lekk.
War na Serigne Touba dama lay lekk, yow dama lay lekk.
Non mbokk yi.
Reetaan ragal rek nga fi reetaan. Barke Serigne
Ma ñëw Malick
Yow
Touba dinaa la duma
Niang, Malick Niang
doo mbër,
ba nga tëdd.
ma ñëw taxawal ne.
Su ma la naree reculer Yàlla naa torox, dinaa la duma ba nga tëdd laa la wax.
barki Seydina Mohamed doo mbër. Yow kan ngay duma yow mi?
Yow yow
Baax
Non yow
ama c'est-à-dire
baax na, taxawal nii.
boo ma dumaa ma bàyyi làmb, boo ma dumaa ma bàyyi làmb yow mi, yow mi yow da ngay mbër.
Non, ñaari xale yi seen yaram daa tàng. Mënul ñàkk ndax combat bee yàgg. Doomu Tassette, naa la bàyyi nga woote.
Waaw waaw, maa ngi sant waa Tassette yëpp, maa ngi sant waa Tassette bu baax a baax a baax a baax, di sant monsieur le maire, maire Tassette.
Jàkkaarloo caméra yi.
Maa ngi sant waaw monsieur le maire, maire Tassette bu baax a baax, Modou Thiaw, di ko naan combat bi sa combat la. Bessa maa ngi koy nuyu bu baax, ménagère Bessa. Waa di nuyu kalando yi Tassette yi, Jakarta yi maa ngi di nuyu bu baax a baax, espace yi maa ngi di nuyu bu baax a baax yi. Waa di nuyu waa Tassette séeréer bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Tassette olof bàyyiwuma kenn, 51 village bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Tassette tund Tassette yëpp bàyyiwuma kenn
Teg ma lii lépp te ku ne xam nga Père Sidi ni mu fa demee, moom du bàyyi daram sedd. Mais di woo waa Tivaouane gépp, waaw, di leen wax seen doom am na combat, doomu Tivaouane bi ñu def ni ñu daan def, ñëw laabale. Ki taxuma Waaw, di sant Yàlla, di ko wax ni lii lu rafet la.
Lan ngay wax sponsor bi Setol?
Waaw, moom baax na si dëkk bi, baax na si réew mi tamit. Mais kii ñëwee ma daal laa mën a wax te dinaa ko duma nag, na ko préparé.
Ñu bàyyi
Da ngeen yab seen doom ngeen ñëw, kii dinaa ko teg lu métti.
Ñu bàyyi ngeen joxante loxo.
May ma père, ma am ma
Baal père, baal père.
Waaw, bàyyi ko mu wax ak père.
Waaw, père. Waa Kër Massar maa ngi sant bu baax a baax. Ku mel ni Badara Seck maa ngi koy sant bu baax a baax. Issa Pias Desa maa ngi koy sant bu baax a baax. Ku mel ni Souleymane Diallo maa ngi koy sant bu baax. Ousmane Diouf, sama papa Ousmane Diouf maa ngi koy sant bu baax. Góoru Xuma maa ngi koy sant bu baax, mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di sant waa Kër Massar yëpp, mécanicien yëpp ak chauffeur yi ak apprenti, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi sant ñëpp, wasalaam.
Ñu bàyyi leen ngeen jël photo.
Non, damay woo autorité Tivaouane yi, ku si mel ni Diop si, di woo Ablaye Ndiaye Ngalgu Ak maire bi nga xam ni moo def sortant bi, ñu ngi koy woo.
Jàkkaarloo caméra.
Di woo autorité yëpp ñu jàpp si te xam ne buñ génnee drapeau Tivaouane la ñuy génnee. Waaw, di woo waa arrêt Jakarta yëpp, waa Carrefour, bàyyiwuma kenn. Day wax seen doom am na bis bu mag a mag. Waaw, lii mooy sama premier combat parce que kii dama koy rey quoi. Na si gaa yëpp jàpp. Waa Taseet, seen doom boo leen di ñëw na ngeen indaale kees.
Benn combat nga am, benn défaite.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu bàyyi ñaari mbër yi rek ñu nuyoo.
Ay ca mbokk yi, ñu taxaw ak ki nga xam ni moo di Karara Junior, moom itam di champion, di ndaanaan, di mbër, gëm boppam, xam li muy def, xam ni mu koy defee. Mbokk yi, mu ñëw ci li nga xamante ni moo di signature bi, waaye mbir mu yéeme mu doy waar dafay am. Moom Karara Junior, képp ku nu ko jox kooko ni déedéet, képp ku mu dëkk kooko ni déedéet. Muy mel ni kon li nga xam ne moo di adversaire, mbokk yi, da koo tële. Kon nag Karara, lan la da ngay nappe, lan ngay wax gars yi ba duñ la ñemee, lan moo tax mënoo am adversaire?
Bisimilah. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di gërëm ñoo fekk si saal bi yëpp, di nuyu waa taaxi kaw, kër Soyib Ndoy, sama papa, sama yaay Karara Junior, sama turandoo, di nuyu maam góor ma àndal ak Pape Diouf, di nuyu képp koo xamante ne da ngay bëgg Karara Junior, maa lay nuyu bu baax a baax a baax.
Voilà, ayca ñu ñëwaat ci li ma la laajoon léegi, lan moo tax nga ñëw tey ci li nga xam ne moo di signature bi amoo adversaire?
Xam naa dinaa wax loo xamante ni ñëpp dañ ma dar, dinañ ma xool di ma darub gémmiñ, waaye li may wax nii moo am. Thiès amul mbër.
Déet waay.
Billaay wallaay, Thiès amul mbër.
Champion yi fi ne yëpp.
Man may xale bu ndaw, daaw laa dugg si làmb, benn combat laa am, demaguma fenn, defaguma dara, ñu may daw. Lan lañ may dawee?
Lan moo tax ñu lay daw? Est-ce que nekkul ni yow yaay?
N'est-ce pas dañ ne laala leen baaxu góor la, ay góor Yàlla la, ñoo war a ñëw ñu bëre. Man xale bu ndaw laa, damaa bàyyi jàng ba lépp ndax làmb.
Ndax làmb.
Demaguma fenn, ñu tàmbalee du ruux, man damay mujjee bàyyi.
Kan ak kan moo nekk sa xel?
Samay adversaire bari nañ, ñi ma bëree ndool bari nañu. Bi may démarré sama premier combat, ñi démarré woon foofu ñëpp ay naataango lañu, ay adversaire lañu, dañoo war a ñëw ñu bëri. Man xale laa, làmb laa yaakaar, war see tabax ay entreprise, incha allah.
Ay entreprise nga wax de.
Incha allah rabbi.
Am benn combat bëgg a tabax entreprise.
Billaay dinaa ko def. Bu dóor bi doxul, maa ngi si lutte simple bi. Chaque weekend da ngay fanaanoo sab 500 wala 1 million.
Chaque weekend yow mi.
Incha allah rabbi, maa ngi ci di ko def. Xam naa loo tax ñuy ruux, mais bëre moom yëfi góor la quoi, du yëfi jigéen.
Est-ce que du ñi ngay tëkk kon daa mel dañ lay seetaan de?
Sama adversaire bi ñëw ba fii, jël na sama photo, gis na ma depuis avant jour ji la ñu ñëw ba fii naa ay du kii wak du kee di woote du ruux. Mais nag man jàpp naa damay bëre de, incha allah rabbi, le 22 damay bëre. Maa ngi wax nag Père Baye Dame Ndoye mu jàpp si béy bu baax a baax a baax, sama turandoo ay dara Karara.
Léegi da ngay wax ak mbër yi nga xamante ni xëy na bëgg nañoo bëreek yow te di ñu seetaan. Say
Man comme te kii moo ñëw ruux, du ma tudd tur ñu ñuy ruux ak yooyu noonu. Man maa ngi toog sama ruq di entraîner, kuñ ma jox ma bëre, kuñ ma jox ma bëre. Buñ ma fëggoon ne suba la laam yi, buñ ma joxee adversaire damay bëre. Làmb laa yaakaar.
Sa secret lan la ba nit ñi di la daw?
Entraîner, teel a tëdd, noo femme, noo film, noo doxaan, noo guerre.
Yaa ngi doxaan, teel teel, yaa ngi doxaan, waxal rek nag.
Billaay wallaay, entraîner, teel a tëdd, non rien.
Non rien.
Oui.
Ay ca kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, mu nekk également ndaanaan ku li fàllu ndaanaan. Noonu la demee digganteem ak li nga xamante ne moom moo di mbër yi ñu ko jot a booleel. Léegi nag ñu bàyyi ko mu daal di woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jàppale moom mi le, ndax nee na quelque soit alpha dina bëre, man nag xaw ma koy bëreel.
Incha allah rabi dinaa bëre. Damay woo Babacar Mbengue, directeur Adama Universel. Kooku day sonn si man, saa su ma amee combat lu ne la may defal, lu ne, vitamine yi may naan lépp moo ma koy jox. Di woo Père Baye Dame Ndoye, Kër Sëyum Ndoye, mu jàpp si béy. Di wax waa Taxaw, Kër Sëy, Kawsara Fall, Medina Fall, fépp.
Wax leen ni Karara Junior incha allah rabbi le 22 dina bëre, toog leen xaar ma yeneen i feem.
Jërëjëf, mën ngaa dem, amoo koo photo woon.
Nuyu assistance bi ci salle bi yëpp, comme nu suma grand yi mujjee génne, ñoom Karak, ñoom El Hadj Moustapha, ñu teew ci saalu Sidi Diakhaté bi ci face à face bu fi am, muy grand combat bu am mois de mai ci diggante Ousmane Gandigal, ndaanaan boobu war ci mbëkkante ak Boy Jaxaw. Ñu taxaw ak Buur Àndala, champion, mu war a bëreeg Laye Pythagore numéro 2, mais adversaire am ñëwul. Buur Àndala, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj nooy waaj a bis beeg yi demee noonu.
Auzu billah, bismillah, ina waan yàlla. Ginnaaw ma sant yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa kër Baaba gi ma jógee, waa Tiwaawan, waa kër Bakar, waa kër Njoba, waa Njaxate, Càlle, Minam, Mbayeen, waa Jandeer, waa Kër Mbir, waa Toor, waa Bayax, waa Njëgëj, waa Njuufeen, waa Jàngaar, waa Meewaan, waa Cawaare. Di nuyu fépp foo xamante ni ñuy supporté Buur Àndal ñoo nga fa. Di nuyu waa Àndal sama dëkku maam, waa Xewar Gay, Taïba ak Amari Mari Njaay. Di nuyu ñëpp, di nuyu région de Thiès bi yëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa diine yëpp, n'importe muy juif ba muy musulman ba, kum si man di doon, maa lay nuyu. Di nuyu sama gars yi, maa ne ko ci mel ni Caatu Ama Mbisaan Mor sama sëfoor, comprendre nga, Mali ñaa sama mag, di ko ñaanal yàlla may ko ndam, di ñaanal sama adversaire yàlla may ko jàmm ba bis ba.
Mais li ko tënk ba ñëwul, amul lenn lu mu mun a def ci yow wala dara?
Waaw, li ko tënk damay jàpp ni di ko ñaanal loolu nekk jàmm, te bu fekkee daa am lu ci sàkku yàlla jàppale ko ci. Waaw, di nuyuwaat tamit sama mbokki élèves yi, waa lycée, maa leen di nuyu, ah, ku ci mel ni madame Guèye sama prof philo, maa lay nuyu. Madame sama yaay booy, maa lay nuyu. Moussa Gueye professeur anglais, maa lay nuyu. Madame le censeur, maa lay nuyu bu baax a baax ci combat bi, comprendre nga. Di nuyu waa lycée bi yëpp, élèves bi yëpp, bu ma limee damay juuma. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Tivaouane bépp, di leen wax seen doom am na combat contre la Pythagore numéro 2. May wax ngeen ñëw jàppale ma, parce que loolu rek lañ ci bëgg, ngeen ñëw jàppale ñu, soutenir ñu, yàlla may ñu ndam incha allah rabbi.
Mais Laye Pythagore loo ko yóbbante comme ñëwul?
Waaw, man bi mooy sama troisième combat, di ñaan yàlla mu nekk troisième victoire. Adversaire mun laa wax ne la Buur Àndal li la ma mos a wax, damay jëf, damaa nekk ci yoon pour dem.
Mais xanaa préparé nga dara, xeex wala bëre wala?
Premier combat damaa ñëw ñu yaakaar bëre, ma xeex dóor ba hôpital am ci yoon. Deuxième combat gars yi yaakaar damay xeex, ma ñëw daan bu yóbbu top 5 bii nii dama koy tiiroo, damay bind xeex, bind bëre, bu ci génn ma ni.
Sa adversaire mi ngi lay dégg de.
Sa waay wax ji jëru muy bëri, parce que saabu du fóot boppam. Ñii ma tiim nii def ma mi ko roy, xam nañ kan mooy Buuru Àndal, kon du jar ma ci sori lu bëri.
Ñan ngay woo ñu jàpp ci combat bi? Comme sa adversaire ñëwul.
Maa ngi woo waa Tivaouane bi yëpp, di woo waa Tivaouane bi yëpp, comprendre nga, di woo sama président Ablaye Ndiaye Ngalgu, di wax ni la président yow jigéen woo ma. Premier combat 600 000 ma dóor ba hôpital ñëw. Deuxième combat 400 000 ma bëre lu rëy. Troisième combat bàyyi nii, dénk naa la ko. Di woo yeneen autorité yëpp, ku ci mel ni Papa Diop si, comprendre nga, président ASC Penc, sunu grand frère la bu baax. Di jotagun ci yow, mais li nga def suñu grand frère Mbisaan tax na ñu ñeme la. Ñu ngi lay woo Mame Ngoune Sougou, ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàpp si bu baax a baax. Di woo waa diaspora bi, sama ndijaay Mor, ndijaay Maam Ngor, ñoom Ndiasse Siis, sama waa kër ndijaay, waa kër Baye Birane Dieng, comprendre nga. Maa ngi woo waa Jandeer bi, ñoom sama ndijaay Mbay Siis, ñoom Mbathio Bilal sama mag Mor Ndiaye Mbay Maam Ngor ne soxnaam, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax, comprendre nga. Di woo waa kër Baba Alima yëpp, Mori Diouf, Alioune Seck, Père mu jinge, comprendre nga. Fépp fu nit di jàppale Buuru Àndal maa lay woo. Di woo Ala Fall, président ASC Kër Ndiobo, maa ngi koy woo si combat bi, di ko wax sa rak sa xarit amoon na combat, nga ñëw jàpp ci, comprendre nga. Maa ngi woo ko ci mel ni Bakar Ka, ay ñoom Mor Thioune, sama nijaay Mbay, waa Càmbeen, ma fiyaa naam sa ween bi, xale yu nday seen ñaan maa ngi koy gis, comprendre nga. Ma fiyaa wéddu sa kurus bi paa yi, maa ngi seeni ñaan, comprendre nga. Ma fiyaa yóbbu natt bi mairie, parce que bu tuur jotee dañuy natt di jàppale Buuru Àndal lu jafe jeggi tuuru talaata yi, dañuy natt di jàppale seen doom te mën na ci bañ a fekk. Di sant ñëpp, gis naa ni ngeen may taxawoo te amaana sax jiwu ma leen loolu. Bu ma amee combat, muy mag muy ndaw, kum ci man di doon, bu may génn suñu kër day am leneen luy nekk ci man. Maa ngi leen di woo bu baax ci combat ku ci mel ni Baye Njiin Jéey, texe doomam Baye Maay, Ablaye Ndiaye Jéey, sama grand Abdou Ngate, Cheikh, daw ma ko woo ci combat, mais tey dama koy gën a woo Cheikh. Combat bi dañ ko war a di demee bag te bag damaa bëgg a toog bind normal, dama ko war a daan jël bu rëy. Maa ngi wax nga taxaw ci combat bu baax a baax.
Macha Allah, yàlla na la yàlla dimbali, teg la loxo ba bag boobu ngay wuti suñ borom jox la ko. Madaar bi nga xam ne mooy sponsor bi, lan nga ciy wax?
Waaw, Madaar moom boo gisee dama daan def may dem signature contrat, damay dem.
Ajal kol gi nii madaar bi.
Waaw, dama daan def may dem signature contrat, damay dem ci Fifty Cent bu Sandaga, mu jox ma ma sol ba mu rafet. Mais démb ma madaar bi ni ma yónnee dama ni femme bi noo garaw tey baal ma laal, mais dama koo teg ci yére bi nii rek mu weex tàll. Madaar ca kaw sa kanam mooy loolu noonu.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Mais nag wuy ma, dafa am leen lu may wax Laye Pythagore rek. Bu defee gars yi jàng nañ ko
Mi ngi lay dégg, jàkkaarloo caméra.
Laye Pythagore, dégg naa li gars yi wax, mais ne jamais recevoir aucune chose pour vrai que ne la.